رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu bu tedd, bu sell, bu barkeel, bu sakkan, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy nuyu boo xam ne ñoo ngi koy tibbee ci sunu xol, di ñaan li mu làmboo ci mucc ak barke, ngëneel yi ci nekk yépp, yal na Yàlla sotti ko ci mboolem jëmm yi nekk ci ron baas bi